7 waxtu toftal na 32 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru marax yi. Bokk na ci ponk yi ci gën a fës, mbas mi ak limub doomu aadama ñi yokk. Tey ji wàññi nañu ñeenti bakkan yu desati ci mbas mi. Bu nu ko xayma ci ñàkk seen bakkan, ñu ngi toll ñoom ñëpp ci 349. Tey nag ci junneeg lu topp bi nu defal test bi, ña ca feeñ di 104, 42 yi dañ leen ko wàll, 62 yi xamuñu fa nu ko jële. Ca yooyu jamono 44 ci aji tawat ji wér nañu ba dell ca seeni njaboot. Ca yooyu jamono 588 ne ci am paj. Sénégal di waajal bu baax ñaareelu vague bu mbas mi. Jëwriñ bu ñu denk wàllum wér-gu-yaram doxantu na ci seete yi nekk ci Ndakaaru, bokk na ci fu ñu naan Fann, hôpital Idrissa Pouye ba ca Grand Yoff, Dalal Jàmm, ngir xool jumtukaay yi nga xam ne jëlees na ko fa. Daañu dégg ci biir xibaar yi Abdoulaye Diouf Sarr. Beneen ponk, mbokk yi, muy lu jëm ci wàllum mburu mi ak itam benn ci kuréel gi lëkkale defarkatu mburu yi ne ñu li ko dalee talaata jàpp alal ba ñaari bés la yoo xam ne du ñu ca defar mburu. Lañu bëgg mooy nguur ak Sénégal wax ak askan wi lu leer ba ñëpp xam fi dëgg gi féete. Ci seen gis-gis, mburu mi des koo war a yokku, lu ko may ñuy wàññi saakub farine bi. Loole yépp ci biir xabaar yi dañ ko fas yéene faram fàccee. Gëstu bés bi, Salif Sow doxantu na ba diwaanu Caaroy, tase na ak nappkat yi ci jamono joo xam ne jàngoro ju kenn xamut lu ko waral ma nga leen di tëral ba noppi itam ci géej. Daanaka nappi wàccaaleeg wala boog teer seeg gaal gu feese ki jën bareetul. Bokk na cee ñañ joxoñ baaraamu tuuma nguur gi ak ñamuy jox ay këyit ñuy boroomi doole bawoo biti réew ñëw di napp ci sunu waax yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlu ti ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak réewum Sénégal mi am ñeenti doomu aadama yu ñàkkati seen bakkan ci mbas mi. Loolu nag bi nu ko xaymaa, ñi faatu ñu ngi toll ci 349 ci junni ak lu topp bi nu defal test. 104 yi ñoo ko amee, 42 yi dañ leen ko wàll, 62 yi xamuñu fu nu ko jëlee. Bu weesoo loolu, 44 ci aji tawat yi wér nañu ba fas yéene dellu ca seeni njaboot. 13 loof, lu toll ci 588 ne ci mpaj. Docteur Mamadou Ndiaye la ñuy teewlu.
Ci 1328 test yi ñu def, 104 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 42 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 62 ñi nga xam ni ay cas communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim nii la tëddee: juróomi cas moo am Matam, ñeent Dakar Plateau, HLM 4, Mariste ak Touba, ñett ci Mamel, Saint-Louis ak Rufisque, ñaar ci Almadies, Dahra, Fatick, Liberté 6, Mbao, Sicap Mbao, benn Cité Mixta, Derklé, Fass, Guédiawaye, Kër Massar, Grand Yoff, Grand Dakar, Liberté 1, Liberté 2, Mbour, Mermoz, Ñaari Tali, Ngor, Ouest Foire, Ouakam, Ourossogui, Point E, Sacré-Cœur 3 ak Sébikotane. 44 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 13 malade ñoo nekk réanimation. Ñeent malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb àjjuma 11 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 17,061 Ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji, ci ñooñu 10,059 wér nañ si, 349 ñàkk seen bakkan, mu des 588 si lalu hôpital yi la ci loxo docteur yi.
Aywa, Sénégal di waajal ñaareelu vague bi. Loolu nag soxal li nga xam ne moom mooy mbas mi. Jëwriñ bi ñu denk wàllum wér-gu-yaram dem na dox amal tukkim ñameeku ci comité yi nga xam ne amal nañ ko ci yenn bërëbu fajukaay yi nekk ci Ndakaaru ak li ko wër. Ñu gën leen a xamee ci CTE, fu ci mel ni Fann, hôpital Idrissa Pouye, Dalal Jàmm, di ay bërëb yoo xam ne dañu fay dalal ñi amee mbas mi. Ñu ne nag yooyu les comité itam lu jëm ci seen ip la ñu amoon ca liggéey dañu ko yokk bu baax a baax, ndax bëgguñu dara bett leen ci mbas mi. Pape Fara ñi nga ak Thierno Laurent Mendy ñoo gunge woon Abdoulaye Diouf Sarr.
Yokkute cas coronavirus yi nga xam ne moom la ñu gis tax nag ba nguur gi jël seeni matuwaay yokk bërëb yi nga xam ne moom lañ leen di fajee. Ministre bi xëyoon nag di wër liggéey yi nga xam ne moom lañ fay amal ngir nag ñu mën a faj ñi yor coronavirus bu baax.
Wër nañ structure yépp yi nekk fii pour xool ñaari mbir yi xamante ne moo ñu si gënoon sonal, moo ñu si gënoon soxla, mooy réanimation yi, mooy aussi lépp lu jëm si urgence. Loolu xool nañ ko et seetlu nañ ne vraiment structure bu nekk jël nga disposition yi pour mën a taxaw.
Nit ñi nga xam ne ñooy faatu, lim bi di yokku saasu ne. Loolu nag daal di ëlëm ministre bi, mu tax muy artu askan wi.
127 cas, tey ñu am 104. Mais bésu tey bi, même bu fekkente ne si nombre de cas yi moo gën bésu démb bi, mais am na paramètre boo xamante ne boo ko seetloo daf lay jox loo war a wax Sénégalais yi, mooy paramètre ñu génn àdduna. Démb kenn laa yaakaar ne moo génn àdduna, mais tey ñeent moo génn àdduna. Mais ñeent gëj nañ ko am. Ba muy gën a tar sax, ñeent dafa newoon loo xam ne dafa diisoon. Ba nag tey am na ñeent yoo xam ne dañoo génn àdduna. Liñ si mën a jàng, wax ak réew mi, wax ak Sénégalais yi, mooy que ne pour que ñu moytu lu mel noonu, il faut que nit ñi di teel a ñëw si structure de santé. Bu ñu xaaree ba loof ba sonn di door a wanewu pour ñëw, day jox ñi xamante ne ñoom ñoo ñu war a jàppale, mooy médecins yi nekk fii, daf leen di jox moins de chance pour ñu sauver leen.
Abdoulaye Diouf Sarr nag fi mu ne moom nee na nañu jël bépp matuwaay bu ko defee rek xeex bi gën a ñoŋ.
Mais ma leen di ñaax ne leen mbir bu yokku, yow te da ngay préparé wu pour yokk say jumtukaay. Moo tax ma ñaax leen bu baax ne leen préparé wu leen, ñaaw leen njort. Da ngay liggéey ak ñaaw njort pour ne ah man kat bu yokkee dana fekk ma pare. Loolu ñoom dégg nañ ko te ci état d'esprit boobu la ñuy liggéeyee.
Sénégal nag mu ngi préparé ci bépp scénario. Ci hôpital Fann, ñoom nag ñu ngay yokk bu baax a baax li nga xam ne moo nekk bërëb yi. Hôpital Idrissa Pouye li nu mel lañ fa nemmeeku. Ca Dalal Jàmm, système bi ñu daal di koy yëngalaat bu baax. Personnel bi nag taxaw temm ngir daal di jaamarloog lii di mbas mi.
Fara Ñing, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbas mi lañu nemmeeku rek ci daara yu kawe yi, gisee suñu ko fa ba tax na itam fu ci mel ni daara yu duppee professeur Iba Der Thiam ci diwaanu Thiès kaay, ngeen daanu jël seen bépp matukaay ba jàngoro jooju du fa dugg. Jaaral na ko nag ci waxtaan ak ñañu ko fas yéene defal. Foofu itam jël nañu seeni jumtukaay yoo xamante ni si daal dañ ko fee teg ngir xeex li nga xam ne moom mooy mbas mi ci diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop lañ fay fekki, mu ànd ak say latiir.
Centre régional des œuvres universitaires bu Thiès daje woon ak étudiants yi, ñu doon waxtaani pexe yi nga xamante ne jël nañu ko ngir xeex coronavirus mu bañ a dugg ci université yi. Cheikh Sall di directeur bu CROUS gis ne ñëpp ci war a dugal seen loxo jamono yi.
Ñooy dem ci service médical bi di def ay fiches, di sensibiliser seen morom yi, di wax ak ñoom, ah wax dëgg Yàlla, ci les mesures barrières. Te buñ jógee fii, prospectus yeeg waxtaan wi dina gën a xóot pour que Yàlla dimbali ñu. Ñee waa kër Serigne Touba yee ñëw foofu nuyu si ñu pour jàppale ñu ci ñaanal étudiants yi ngir jàmm am fi. Loolu defe naa lu am solo la. Ki ñu duppee université bi nekk sunu ginnaaw di Iba Der Thiam doonoon modèle. Étudiants yi kontaan nañu ci li ko président def parce que référence la, royuwaay la.
Nee na li ñuy sàkku moom mooy étudiants yi taxaw bu baax ba li ñu bëgg muy université du am kenn ku fi am doomu jàngoro ji.
Dinañ ko xeex nañ ko war a xeexee. Luñ ñu ni bu ngeen ko defee étudiants yi dinañ mucc, personnel bi dinañ mucc, dinañ ko def.
Étudiants yi nee nañ mbégte la te ànd nañ ceeg moom.
Corona bi nga xamante ne ni ba léegi mu ngi wéy di def ay jéego fii ci suñum réew.
Xam nañ ni waruñoo taxaw di ko seetaan. Loolu moo tax ñu jël suñu bés bi def ko journée bu nga xamante ne nii dañuy maye ay masque, maye ay gel hydroalcoolique, ñu bañ cee noter benn cas au niveau de cette université.
Lépp lu ñu mën a def nag ba université Iba Der Thiam bu Thiès bokk ci université yi gën a xarañ, ndongo yi nee nañ daañu ko def. Te li nga xamante ni moom la ñu bëgg moom mooy étudiant bi jàng ci lu gaaw, am lijaasam, génn université bi nekk ci leneen.
Xanta Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen, muy ñàkkam mburu mi ñu fas yéenee ne mi ko ci Ndakaaru ak li ko wër. Li ko dalee talaata jàpp àllarba, yenn ci defarkatu mburu yi duñu xëy, banque seen yoxo la ñuy def. Ca seen jiit Bada Diaw, Bada Gassama, ngeen baal ma, la ñu xamle rek mooy lu jëm ci mburu mi, faw nguur gi wax ak askan wi ci lu leer. Mburu mi bu ñu ko yokkut, saaku farine bi dañu ko war a wàññi ndax ñu mën a gis ci seen bopp ca liggéey ba. Ñu teewlu Bada Gassama, ay kàddoom Abi Fayat, Modou Diop ñoo ko taataan.
Liñ tàggoonteel métti na lool. Ñu bari ñu ngi gàddu ay bor yu dul jeex. Kenn ku nekk dem nga ba peinture sa boulangerie sax mënatoo ko, te état bi xam na ko, ndax protocole bi nga xam ne moom la njëkk na def ak ñoom, 2 weer la diire woon. Dem nañ ba xam ni mburu mi dafa war a yokk te nanguwuñ koo yokk. Xam nañ ni farine bi 5000 francs bi ñu xëy teg ko ci boulangerie yi, attanuñu ko te mënuñu koo teggi. Kon nag ñuy wax ñëpp rek ni leen talaata ci suba ñu bañ a xaar ci nun mburu, ak alarba ci suba bu jaree yokkit dinañ ko yokk. Kan ñu doon liggéey di jaay mburu 30, mu delloo ko fa, wala boog mu jox nu prix boo nga xam ne 175 la ci baguette bi ñu jaayee 150. Bu ko defee bu lim ñu jaayee farine ñu mën a continuer jëm ci loolu. Bi ko ñetteel nag mooy aldo qualité bi nga xam ni moom la ministère de commerce nekkee ak i service am ci kaw boulangerie di encaissé ay 150 000 ak i 200 000. Yooyu moom na ko teg ci suuf, te ministère de commerce bii ci boppam nanu ko fi jëlee andi noo keneen, parce que moom taxawul pour régler problème mu boulangerie yi.
Aywa, ñu wax ci itam ci leneen, muy njiital kuréel gi lëkkale ñu yëngatu ci wàllum tourisme foofee ci bët saalum réew mi. Ñaawlu nañu tibb gënuy tibb suuf sa nekk foofu ca diwaanu Jembereng. Ñu ne bu fekkee ni li ni mel buñ ko dakkalul, amaana géej gi mën naa dem sax ba nangu gox ba. Lañ ñañ cey woon ak mooy jëwriñ bu ñu dénk wàllum alom gi, naka noonu itam jëwriñ bu ñu dénk wàllum miin, ndax lu ni mel bu nu ko indiwul saafara rek mën naa indi gàllankoor. Augustin Diatta la ñuy teewlu ay kàddoom, Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang ñoo ko taataan ngir yéen.
Dañuy at bu nekk dañuy reboiser pour ñu am pour géej bu mu dugg, mais ren, depuis ren, gis nañu benn société boo xam ne ñaar nit, benn sénégalaise ak benn français, ñëw fa di yàq suñu dune. Nee dañuy am carrière, dañuy am autorisation pour exploiter dune bi, pour jël suuf bi dem jaay. Waxuñu dara, demuñu histoire. Ñu ñëw inspection environnement, nee nañu amuñu certificat de conformité, amul étude, amul audience publique et amuñu licence bu seen ministre signé. Ñu ne ministère des mines, ñu ne ñoom jotuñu licence bu ministère signé pour ñooñu. Ñu ne gouvernance, même chose. Donc ñun tey xamuñu kan moo leen jox papier bi. Nee na ñoo am nañu papier. Loolu la ñu bëgg a ministre des mines ak ministre environnement mu ñëw wax ñu lu xew. Bëgguñu confrontation. Yóbbu nañu affaire bi si yoon, mais tey ba suba, depuis démb ñu ngi jël suuf di daw rek. Population d'accord ñu donc bëgguñu histoire. Li ñu bëgg moo nañu arrêté, yoon def yoonam. Ñu ngi interpellé tam ambassadeur bu France, day ñëw temps yi jëm rek, nañ ko laajte moo wax ñu lu tax tubaab boobu xaalis bu yore, lu tax ñi nekk di yàq suñu alal. Géej baa ngi ñëw, géej baa ngi ñëw, dañuy ragal kenn d'accord si. Donc ministre bi na wàcca si moo ñu leer, ministre environnement ak ministre des mines, parce que dañuy xaar ba am confrontation comme Cap Skirring pour ñu duñu wax fi ay lii lii lii.
Aywa, ñu yegsi ci gëstu bés bi. Salif Sow doxantunu ba diwaanu Caaroy, ay nappkat la fa fekk ñu nekk ci ay jafe-jafe bu weesoo jàngoro ji nga xam ne dal na leen ba tëral ñenn ci ñoom. Gis itam teg gët jën doon na itam beneen jafe-jafe. Ñu ci joxoñ baaraamu tuuma ne ñu borom gaal yu mag yi bawoo biti réew te nguur ak Sénégal jox leen këyit, ñu ëpp leen doole di napp sunu jën yi. Salif Sow fajar cuuy la yeewu dem seeti leen, ànd ak As Malick Diop, ñu teewlu gëstu bi.
Gannaaw noddu gi, Caaroy sur Mer ci ay ñaan la yeewoo fajarub tey gi waat. Benn benn ñi yeewoo ci dëkk lébu bi ñu ngi jël mbedd yi di doxi seeni soxla ci lëndëm bi, ci tekk tekkaaral gi.
Gaal yi yëpp ñu sar leen daanaka. Dund gi mu ngi tàmbaliwaat fii ndànk-ndànk, ndaxte temps yi yëpp seenub liggéey dafa taxaw, doxul.
Fan yi demuñ géej parce que géej gi amul dara. Waaw, amul dara, gaal yaa ngi ñuy ser. Waaw, kenn demul fenn, toog rek. Waaw, parce que géej gi amul jën. Géej gi amul jën, géej gi jaay nañ ko ba tey, ñun amuñu dara.
Bu jëkkaan heure bi wéyang bi heure bi da daa teer fii, wenn wéyang gisoo ko ci géej gii, wenn wéyang rek gisoo ko ci géej gi, parce que bato yaa ngi ko kar ci biir géej di ko tibba. Mais moo li kon tey ji actuellement ñoom lan la ñuy yóbbu seen kër, lan lan am? Xam nga ne lii metti na. Xoola gaal yi nu bare yii, gaal yëpp ser te fu mu toll actuellement ñoom ñëpp danoo yor ay njaboot.
Lii leen nag lu mu jur ci ay jafe-jafe bari na. Njaboot gi mbir mi laal na ko bu baax a baax. Jaaykatu ndékki biile moom kay yi nga xamante ni lay bind ngir ci bor yi fees na daanaka.
Mool yi bu ñu doxlee, ñun dañuy doxle, dëkk bi ñëpp yëg ci seen bopp. Te fi ñu toll ni kenn yëgatul sa bopp. Léeg-léeg dañ leen di lebal ñun jaaykatu ndékki, ba ñu paree dem lijjanti jiwaat.
Jamono ji dafa metti tar ba àgg ci loolu, añ reer ndékki amatuñ ko seenub kër yi. Bu bëree ba bëri ñaari yoon la ñuy lekk.
Dépasse ma la ñu kaa am soon na lekku ñu naanuñu suñuy soo 5 heures du matin ñun jigéen ñi si la ni yeewu dem rayante ji hun demee dara nun gisuñu sax luñ jënd.
Añ bi de ay 3 heures, te xam nga ne xale yi bala ñoo gont 3 heures dina jot te dina naaje.
Ñu bari dañuy daje ci jaaykatu ndekki bi. Capitaine gaal gi moom chômage technique la nekkee, nee na lu muy dund nii ci lëndëm ak jafe-jafe musta tàbbi ci géeju musiba bu nu mel.
Mool yi fi mu toll nii yoruñu dërëm, danoo sonn pire, moo tax ñuy dugg si gaal yi nii di dem extérieur. Man mi su ma maa ngi si 50 et quelque ans, mais su ma gisoon gaal nii damay buub sama njaboot ne leen dem leen. Grand fii amul dara, grand fii amatul dara. 3 weer a ngi nii laa la wax, mool yi yoruñu xaalis. Ministre bi li muy wax amul, amul. Ah, ba mu ñu rayee ki wax waay.
Lim ñu wax ngir mu doy ñu, dañoo doxantu dem ba ci fi ñuy wax quai de pêche bi. Maanaam fi gaal yi di teeree ginnaaw bu ñu demee géej ba noppi. Nappkat yi ay waxtu yu waxtu yu bari, maanaam daanaka géej lañu fanaan. Ñëw nañu waaye indaale wuñ dara daanaka.
May dem dépassé naa essence 15 000 francs, ñu jaay 6 000. 6 000 yaa ngi nii. Lan moo waral accord de pêche yi si ne si géej gi moo nu sonal, parce que boo tey tamit boo tey mbalios bi nii mbalios di nappi jee biir géej danoon la jël.
Ñiy yëngu ci wàllum njën bi ginnaaw bañ ko nappee ba indi ko, waaskat yeeg jaaykat yeeg yooya, ñoom it tamit jafe-jafe bi tàbbal na leen ci musiba.
Waaskat yi boo yéegee ci kaw kenn ñëwul, kenn ñëwul, ñoom ñëpp ñu ngi tëdd.
Géej gi ñàkk na jën, ñàkk jën goo xamante ne nii ñun mënuñoo natta tolluwaayam. Te dañuy am dégg-dégg ñun jigéen ñi demuñu géej, mais suñuy góor ñooy dem géej. Bateau de pêche yi même boo fii nga taxaw nii boo jàkk yaa ngi jàkkaarloog bateau de pêche yi nii.
Géej gaa ngi ni heure bi daana fekk fii fees del ak gaal. Gaal dañ daan yebbi ba midi ba 5 heures, gaal dañ ko daan yebbi jëlu jeex, dañ daan yebbi ba ay minuit sax ci guddi, jën wi daawul jeex. Mais fi mu nekk nii bateau chinois yi depuis ba duggee si géej gi ba léegi si dara gaal matuñ kaa am.
Bu weesoo kayit yu ñu xaatim diggante Sénégal ak Union européenne di tubaab yi ngir ñu mën a ñëw napp si sunu géej yi lay jën, am na benn feebar boo xamante ni tamit seetlu nañ ko mu dal askanu nappkat yi fii. Daanaka weer a ngi nii nag kilifa yi mënuñ ñoo wax ba léegi feebar boobu lumu. Nee nañu gëstu yi ñu ngi wéy ba léegi. Ay picc la yoo xamante ni dalay songu, am na sax ñoo xamante ni laal na fa ñoom seen yaram fu ne, daanaka ëpp na 1000 yoo xamante ni doomu jàngoro ji tëraloon na leen.
Lii moo am caare géej, ñun li la ñuy dund, waa Babylone ñun li la ñuy dund.
Macha Allah, Salif Sow, ci gëstu bu am solo boobu nga def ci nappkat yi fare fee ca diwaanu Thiaroye-sur-Mer. Ñu wax ci leneen muy njàng ak jàngale ak ñaami lijaasa ci kàllaama bi di arab ne ci réew mi. Ñi ngi amal ay tukki nemmeeku di seeti kilifa diine yi, bi ci mujj mooy ba nu amal ca diwaanu Saloum ci nga xam ne mooy xalif général bu Medina Baye. La ñu bëgg rek ñu gën leen a jox gëdd ñoom ñi am lijaasa yi arab, te itam teg leen bërëb. Dañoo gis daal dañu xaw a sofantal seeni mbir, tax na itam demoon nañ sax ci gox yu ci mel ni Touba, Kaffrine ak Jaamal. Ibrahima Diamé ak Fally Gueye lañu fekk ca diwaanu Saloum.
Benn séance d'explication diggante kon délégation bi ak xalif général bu Medina Baye bi leen dalal biir këram. Lu mat daanaka benn waxtu waxtaan nañu ci li leen tax a jóg, rawatina seeni mbébét mu jëm nag ci wàllu traitement bi nga xamante ni moom lañu gis ne moom la ñu réserver ñi nga xamante ne am nañ lijaasa enseignement arabe fii ci Sénégal. Arabisants yi jàpp ne dañ leen négligé bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu formation professionnelle.
Waaw, li ñu taxoon teew ci xalifa bi, comme ni ñu jógee ci Serigne Mountakha Mbacké, jógee ci yeneen xulafa yi Kaffrine, Jaamal, tey ñu nekk fii ci alxalifatul am li saahibil fayda si am Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Dañ fi ñëwoon, même message bi la, mooy dañu gis ne Sénégal léegi Yàlla dafa def ñi fiy jàng arab, ñi nekk ci système d'enseignement arabo islamique bi, li ci suñu mag yi investir dafay yaatu. Mais dañoo gis ne depuis boobu ba léegi amul benn programme boo xamante ne l'État jël na ko tey pour que ñooñu di génne ci école yooyu ñu am bu ñu génnee am fu ñu jàpp. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ne moom moo ñu préoccupé fi mu nekk nii.
Ñuy interpellé kii di gouvernement bi ngir ñu réformer système bi, ñu mën a intégrer bu baax a baax ñi amee lijaasa arabe. Ñuy woo nag seeni naataango ñu mobiliser wu.
Lenn rek moo ñu yëkkati, mooy li nga xam ne mooy l'enseignement arabo islamique, état bi woote ci ay réformes, ñu mën koo évaluer li ñu fi jot a def, li nga xam ne moom lañ soxla ci wàllu formation ñu dugal ko ci biir système bi, différent xàjjale bi nga xam ne moo am ci diggante ki jàng arab ak ki jàng français ci wàllu formation, loolu ñu dindi ko ba mu set wecc.
Ci biir waxtaan bi, xalif bi nag rafetlu na bu baax seeni initiative, donte ne nag gis na ne dugulet ay nit jóg di def li ni mel, waaye moo xamal leen ne Medina Baye pare na pour jàppale leen ngir seen combat bi de kilifa yi gën a kawe mën koo dégg andi ci safara.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci daay yi foofu ca itam Fuladu. Dañu nemmeeku ne dafa am doole, rawatina fa ñu naan Vélingara, toll daal ci 44 daay. Loolu nag indi na njàqare ci ñi nga xam ne ñooy sàmmkat yi. Abdoulaye Diallo la ñuy fekk ci diwaanu Fuladu.
Vélingara doon département bu ëppale ay daa ci campagne bi weesu ci biir diwaanu Kolda. 64 daa ñoo fi jot a tàkk te ñu lakk lu ëpp 3000 hectares suuf.
Bii passé daal, liñ mën a wax, am na 64 feux pour une superficie de 3341 hectares. Loolu bëri na lool, ndax buñ ko natt xoolee ci yeneen 3 at yi moo ci ëpp. Kon war nañoo gën a defaat ay effort pour fexe ba feu de brousse yi gën a wàññeeku. Daay saa yu tàkkee rek nit a ko def, jafe-jafe pour jàpp kooku, parce que buñ leen doon jàpp dina wàññeeku, parce que bu koon ku ko def rek ñu jàpp la dina wàññeeku. Benn jafe-jafe ngi noonu. Beneen bi ci suñ problème yi nga xamee ni mooy oto yi ñu yore pour fay ci daay yi, oto yi léeg-léeg dañuy tomber en panne, te aussi oto yi dafa néew ci département bi.
Moo waral ñu amal ndaje bi ñu duppee réunion du CDD ngir wut ay pexe ndax ñu xool nan la ñu mën a xeexee yooyu daa.
Fexe ba ñi nga xam ne alors dañuy yëngu ci àll bi, ñu woo leen, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la ñu duppee campagne de lutte contre les feux de brousse. Lii nag dafay dugg ci cadre communication, parce que ñu ni pour ñu mën a réussir xeex bi nga xam ne moom mooy andi daa yi ci àll bi, il faut ñu communiquer, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci biir àll bi. Ñu nekk ci biir àll bi nag mooy ñi fay liggéey, mais aussi ñu nekk ci biir kër gi te di def indirectement loo xam ne dafay yokk lakkum daay bi te maanaam yëguñu ko.
Yile daa dañuy lakk bépp gàncax gi ñu fekk ci seen yoon, muy mbir bu tiital lool sàmmkat yi.
Daay yi moom bu ñëwee rek daanaka ñax bi nekk ci àll bi yëpp lay lakk, te ñu gis ni façon càmmin bi nga xam ne moo nekk ci département Vélingara, càmminu extensif la, maanaam nag duñ leen xont daal. Le plus souvent ñoom li ñuy dundee mooy ñax bi nekk ci àll bi. Kon ku wax ni daay day wax ni ñax bi dafay manqué, te bu ñax manqué day répercuté wu ci dundu jur gi.
Ca bile ndaje mu am ñu siy ñaawlu ñàkk a teew gi collectivité territoriales yi ak projet programme ñàkk a teew ci xeexum daa yi. Mu am ñenn ñuy sàkku ci nguur gi ndax ñu taxawal ab brigade spéciale bi ñu jagleel wàllu xeexum daa, ñu jox leen jumtukaay yu war te ñuy teg daan ci kaw képp ku taal àll bi.
Abdoulaye Diallo, ñu jaajëfal ko bu baax ci lu jëm ci wàllum daay yi mu doon waxtaanee. Ñu wax itam ci leneen muy raay bi ñu dippee président Sall, aju ci wàllum dialogue, muy prix Macky Sall pour le dialogue fii ci dendop Afrique bi. Jox nañ ko doomu Kenya, nekkoon fa sax ay jamono première dame, di Mama Kenyatta. Moom nag lanu jox bi le raaye. Moom président Macky Sall itam wax na ci solos li nga xam ne moom mooy dialogue, waaye itam lañ fa mën a jaaree ba indi ay saafara ci ponk yu bëri. Dañ ci ànd ak Cheikh Diop.
Édition bu atum 2020 bu prix Macky Sall ngir li nga xam ne moo ñeel wàllu dialogue ci Afrique daal nañ koy amal, mu nekk ab ndaje bu am solo ci tundu Afrique, rawatina réew bu Sénégal.
Lépp lu soxal wàllu dialogue, laayante biir, doon na loo xamante ni dal nañ koy jëmmal.
Le dialogue, pour moi, c'est pas une question de politique politicienne.
Mbirum waxtaan nekkul pour man mbirum politique politicienne, waaye dafa nekk loo xamante ni lu war la. Dafa am ay défis yu bari yoo xamante ni dafa nekk suñu kanam. Tey jii, bu ngeen seetloo, wàllum terrorisme mu ngi lëmbee Afrique. Bu weesoo loolu itam, xam ngeen ne ressources naturelles yi itam beneen mbir la. Kon gisuma lu tax waruñu ànd ngir fexe nag ba li nga xamante ni moom mooy défi yu nekk suñu kanam, ñu fexe ba relever ko, yóbbu suñu réew fi ñu bëgg mu yegg.
Artiste bile di Youssou Ndour di rafetlu bu baax a baax leadership bu chef de l'État ak itam ubbeeku bi nga xam ne rek daal dina koy def.
Dans ce monde, généralement, parler de soi assez difficile des fois.
Ci àdduna bi, wax ci sa bopp dafa nekk loo xamante ni lu jafe la, waaye nag ab leader nga. Waxuma ko ndax yaay njiit réew mi, waxuma ko itam ndax sa ministre conseiller la, waxuma ko tamit ndax sama xarit nga, waaye dafa nekk loo xamante ni lu am la. Waxtaan dafa nekk loo xam ne yaa ngi koy incarné. Bu weesoo li nga koy incarné sax, yaa ngi waxtaan ak nit ñi, di sàkku itam ñu waxtaan. Prix bi dafa nekk prix bu am solo ngir Afrique mën a waxee benn kàddu, wante itam mën a yóbbu bataaxalam ci lu des ci àdduna bi. Bu weesoo Afrique, war nañu mën a yóbbu ab contribution ngir jaamu ju sax ci biir àdduna bi.
Et au-delà même de l'Afrique, amener une contribution sur la paix dans le monde.
Ministre conseiller bu njiit bu réew bi ba tey di sàkku rek ci wile prix ñu du koy amal at bu Yàlla sàkk fii ci Ndakaaru.
Je voulais demander ici solennellement.
May sàkku raay wile at bu Yàlla sàkk lu ni mel xew-xew bi ñu koy amal fii ci Ndakaaru, ndax ñi nga xam ne nag ñoom lañ koy jagleel ñu mën fee ñëw. Foog naa ne nag ginnaaw ab taxaw seetlu ci àdduna wërngal këpp, ak capital moom kenn dàquñu ko wala bokk li nga xam ne ñu ngi koy jëmmal ndax fi nga xam ne moom moo di suñu ab réew.
Avec d'autres capitales.
Lauréat bu atum 2019 nekk ancienne première dame bu Kenya. Prix bi ñu daal di ci toftal ab enveloppe woo xamante ni daal nay def 50 000 euros.
Cheikh Diop, ñu sant la bu baax, gërëm la, sant leen yéen tamit, gërëm leen ci safo bi ak kóolute bi. Cheikh Tidiane Diaw noppi na dëgtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal kenn dalal ja fanaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel ak seen kóolute.